Kilifa bi toog nii. Bu demee bay dem ci marche di yóbbu ay sëtam, di revendiquer loo xam ni sëtam fekkewu ko. Sëtam nekk ci, c'est-à-dire ba mu yóbbu leen fenn fi. Mais jeunes yi, des jeunes comme ça, ñooñu lu ñu def daanaka, ma wax ko fii, bàkkaar bu ñu mënti am. Du bàkkaar ñoom kese, ah, dañu koy séddoog ña teg affaire yi de. Ña teg affaire yi nag ca départ ba la. Moi j'ai envie, malheureusement, Sotrac, bu ma déggee kilifa bi li mu wax ak conviction bi kii di woote, Louisa. Mais ñàkk conviction sunu régime yi moo jur ajustement structurel bi nga xam ni du Abdou Diouf moo ko fi indi. Ma nga déparé ca politique Léopold Sédar Senghor bi nga xam ni dafa sooke woon. Nasaraan joué loo ko football, football loo ko ba pare yàq dëkkam, ba pare ne ko léegi yow da ngay dem toog. Abdou Diouf ñëw, léegi Abdou Diouf ñu tegaat ko ay conditions wu ne ko woy, xam nga Senghor bi mu fi nekkee jafe-jafe yi fi amoon, foog ñu rectifier ko, maanaam bêtises yi ñu ko def la woon, foog ñu rectifier ko. Mu jur ajustement structurel. Ajustement structurel moo daaneel Sotrac, moo daaneel Transrail, moo daaneel Sodefitex, moo daaneel toutes ces grandes entreprises, ay bijoux yoo xam ne amoon nañ ko fi. Ñu ne nasax, mais bi ñu nee nasax, conséquences yi moo jur de une jeunesse affaiblie, amoindrie, non éduquée, mal formée et à la limite bëgg mooy wax sax conçu na ma Yàlla bal. Donc contexte bi jur nit ñi ñu am ay nit yu faible. Boo amee ci dëkk nit yu faible, nit yoo xam ni presque dañu leen doyadal. Mais sa waay, conviction dina jafe foofu de, dina jafe de. Saa ba ma xëyee fii soxla naan ndox mi, maa naan, ñu naan ma noo dafaa xeeñ la, Yàlla xam doy na, ndox mi mënuma ko naan te aw ma lu ma jëndee eau minérale. Mais posez-vous la question: lu tax eau minérale bari ci dëkk bi? Ngeen yaakaar ni problème mu ndox mi amul ñenn ñu mu arrangé? Ñi nga xam ne ñooy def business ci eau minérale bi, ñan la? Ñoomi neen la. C'est-à-dire maanaam ñi la war a jox ndox joxuñu la ndox, ñoo lay jaay ndox.
Le malheur des uns fait le bonheur des autres.
Benn cercle la boo xam ne ñoo téye dëkk bi nii, mais di def nii muy ronronné, c'est-à-dire ñuy def nii téye ñu. Léegi téye boobu ñu téye moo jur ñàkk conviction bi. Mu ñu nekk ay li ñu dal dafa daw yaram, dafa doy waar.
Mi ngi noonu, ñi lay jiite bu fekkente ne peut-être am nañu benn xel bi wala am nañu tamit yenn xalaat yi nga xamante ne moom mooy nasaxal suñu jeunes yi, loolu tamit dafay poser problème. Maam Sidi, am na lu ma la yónnee, boo ko xoolee ba pare ñu daal di koy may rek waa plateau bi, may ko téléspectateurs yi ñu seetaan ko, xool ko. Xam naa ne loolu dina intéressé bu baax Binta, moom mu yëngu tamit ci wàllum économie, te yaakaar naa ne xaalis dafa nekk monnaie bi nga xamante ne waruñu ko fowee, waruñu ko caaxaane, te gis nañ ne politiciens yi moom la ñuy jëndee nit ñi sax, parce que da ngay gis koo xamante ne day dugg ci koñam, xam ne élection ngi jub si, mu xool ñi nga xamante ne ñoo ko gën a soxla, mu dem di leen jéem a nemmeeku, di jéem a layoog ñoom pour xool li nga xamante ne mën na leen ko dimbalee, juste pour corrompre leen rek. Xam nga corruption ci ñoom la commencé nag, ci suñu njiit yi dafa mel ne la commencé, ndax saa su nekk ñu gis ko mu nekk li nga xamante ne c'est à déplorer, ndax loolu rafetul, dafay pousser jeunes yi à ce que ñuy bëgg lu yomb.
Mais c'est ça, il y a des pratiques anormales yoo xamante ne c'est devenu normal.
Xoolal, mi ngi nii, xool leen lii, dafa mel ne Farba Ngom la de.
Est-ce que moom la?
Def na lu doy waar.
Est-ce que moom la?
Lu araam li muy def rek, jël alal xaalis di ko sànni.
Waaw.
Est-ce que moom la?
Gis nga lii exemple la pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy politiciens yi. Ndaxte gis
Mais même bu dul moom, comportement bi la ñu amee.
Mi ngi noonu.
Voilà, même bu dul moom.
Du moom, du moom. Mu ngi noonu. Nee nañ fii du Sénégal, mais juste pour dire que ñun dañu am benn xalaat, façon xalaat boo xamante ne moom la ñu am ci pays africains yi, que ne nit ñi mën nañ leen jënd ci xaalis, alors que am na ñoo xamante ne seen ngor ak li nga wax noonu, seen conviction duñ ko caaxaane benn yoon. Lu ñuy def rek da leen di leer ne ñun lii la ñu bëgg a def, kii la ñu bëgg a fal. Luñ ciy def dañuy ànd ak foi bi, ànd ak ngëm-ngëm bi, ba tax na ñoom fëkk yóbbaalewu leen. Mu nekk li nga xamante ne war nañ si mën a bàyyi xel, jël ci ay exemple, ndaxte man yaakaar naa sama maire bu ma ko falee du ma ko réccu de, ndax daf may leer de kii jàmbaar la, mu ngi bay waaram ci wàllu bi ñu ko jox, ma daal di koy wóolu. Mais du ma jox ki nga xamante ne bu ma ko joxee sama carte bu subaa du ma xam, wala su ma koy woo du ma jot, du xam sama problème mu gox. Loolu aussi, Louisa, mu nekk li nga xam ne saa su nekk rek ñu ciy ñaax askan wi ñu gën cee muus ci côté boobu noonu.
Ah, doy na waar de, yegguñu fii mais sori wuñ ko de. Li ñu dese mooy tuuti kersa rek, ba tax xaalis ba ñuy joxe duñ ko joxe ci ko, dañ koy joxe ci suuf. Loolu la rek, mais c'est dommage et c'est regrettable que ñu toll toujours ci nga wax lu saf safadi nga tàccu.
C'est ça.
Waaw.
Suñu papa ji, politique bu njëkk ba ak politique bu léegi rek nga wax ñu ci tuuti, ban différence la am?
Maa fii. Man, sur le domaine politique, du ma ci dugg. Xam nga lu tax? 98, 99, 2000, Djibo Ka fu mu wàcc maa ko wàcc ci Sénégal. Je suis son garde du corps très rapproché. Ñoom ku xam ni may dégg. Li ñu daj ci campagne. Te li may njëkk a ñaan Yàlla ci Sénégal gi, di ko ñaan doomu aadama yëpp. Nañu ànd ak dal. Di ngeen wax fii. Campagne, na nga dérouler sa programme. Nga xam ne fii nga bëgg a jëmale réew mi. Parce que langage politicien, man kenn du ma ko jàngal. Xam naa bu baax. Ndaxte ku toll Djibo Ka, may ànd ak moom guddeeg bëccëg. Fu mu kii mën na ko wàccal.
Ah, lu tax loolu?
Boobu dañoo wóoroon suñu bopp rek, man ak sama benn grand Kader. Ñoo doon ànd ak booy bu ay koo xam ne ay boxe français la doon def, mooy Daouda Mbaye. Booy bu ñuy wax Go Thiaw. Ak booy kii Assane Diop la xam koo xam ne nii la toll. Ceinture jaune lu mu man. Ñun dañoo doon ceinture noire, man ak sama grand Kader. Mais campagne.
Papa, ceinture noire nga, papa, lii dañu ko war
Campagne dañuy def attention. Man réew mi nañu ànd ak dal. Def campagne bu dal. Te Yàlla wis ñu ndox mu sedd guy.
Amiin, amiin.
Moo gën ci ñun.
Amiin.
Ku ci nekk, candidat bu nekk, na nga dérouler sa programme. Ba ñu xalaat doomu aadama yi xalaat ne kii li muy wax nii ak kii kan la. Démb ba pare démb. Dañ naan démb tax ñu naan tey de. Kon nañu fàttaliku démb.
Dëgg la.
Waxtu Wolof Njaay baatam lu Wolof Njaay lu mu leen léebal dëgg la. Campagne fii di reyante jaru ko.
Amul njëriñ.
Nañu ànd ak dal te bàyyi violence bi. Violence verbale am na. Physique am na. Ñaar yëpp benn baaxu si. Nañu leen def te Yàlla tax. Nañu bàyyi violence bi. Ndax man violence bi yëpp xam naa ko, ndax jaar naa ci 98, 99, 2000. Te li ma ci metti mooy maa fi. Basan li ma ciy jëlewu dara. Billaay wallaay taala ji boo ko deful ma dara.
Ah déedéet kay. Ak ni nga ko jegee woon.
Yàlla ko Yàlla Billaay wallaay, su ma koy nett damay rus.
Dëgg la.
Ñu ngi may dégg.
Mais lu tax loolu?
Laaj ma Samba Julde Thiam wala Mbaye Diouf, ancien ministre de la pêche. Samba Julde Thiam dafa naan: mais Mbaye, il faut faire doucement avec les gens là. Gis nga dañoo mel dañu doon xabtal. Di brutaliser nit ñi. Man damay jékki-jékki ëmb ay nit. Waaw, xam nga nag am na loo xam ne deuxième force da doon am. Mais Samba Julde Thiam loolu bokk. Mais Mbaye, il faut faire doucement. Waaye après xam na ne lii am na lu tax.
Ah, dafa am lu tax.
Waaw, parce que boobu fekkee ne sa leader bëgguloo ñu laal ko, bëgguloo ñu jege ko. Djibo dañoo dem dëkkam fee mu dëkk. Linguère gële. Mu ne ma: Mbaye, mais moi je suis fatigué avec les salutations là. Ma ne ko: ah bon? Ma ne ku jox la ñëwoon nii ko ñëw. Ma nekk ci wetam, ku joxe loxo ma jox ko loxo, dóor te fii, roof mbagg, dóor épaule, jàll. Maa ngi moom noonu mu dem toog. Nga boo defee gis nga marche premier 2 février ba. 2 février ba ñu defoon marche 2000. Amul Ablaye Wade, amul Landing Savané, amul Madior Diouf, kenn ci leader yi. Keroog Aminata Tall mi ngi sama wet, mu ba ma ñaari, ma ne ko soo ba ma xatee ma génn la ci rang bi. Man kott maag Djibo Ka ñoo franchir barrière policière bi. Maa ñëw ba ci alkaati bi ne nii ci bopp fete bi, puus ubbi barrière bi, Djibo Ka ànd maa ngi moom ba buntu ministère de l'Intérieur. Mu gestu ma ne ma: Mbaye, où sont les autres? Ma ne ko kenn ñëwul. Mu ne ma: attends-moi là. Ma ne Waaw.
Mooy bi muy joxee mémorandum bi.
Ma ne ko eh, mu ne ma eh, xaar ma, maa ngi ñëw. Dugg ci biir. Maa moom rek ñoo franchir barrière bi. Ablaye Wade mi ngi doon meeting ci Pétavin bi ci rox bi. Man lu ma la wax paasan, du ma jëw, du ma fen, du ma sos. Waaw, sos xam nañ moom bu baax.
Mais papa, lu tax nga génn ci politique bi? Yow dafa mel ne kon amoon nga ci tànk bu baax.
Mais garde du corps baaxul. Ci kaw nga jëlee ci dara. Ablaye Wade sax lu bon bon moom ay garde du corps am dafa leen leneen. Mais ñun Djibo Ka defalu ma dara. Billaay wallaay taala, defalu ma dara dara dara. Li may regretter ci loolu la. Waaye ma dem këram, waa këram ñoom Kumba Ka xam nañ mu baax. Ma ñëw faraki Kumba Ka la xaw ma naa ma ay affaire garde ko amu fi. Fekk may laaj Kumba Ka, man peut être laa yéemu ci Yàlla, ma ne man c'est fini. Mais kii luñ ko mos a sosal Djibo Ka, luñ ko waxal ak lu mu wax comme sama dërë loxo. Billaahi wallaahi taalaay. Mais nag boo àndee nit kay.
Politique a ngi noonu.
Politique au Sénégal.
Te buur aayul dag yee aay.
Au Sénégal, waaw.
Man maa ngi nii defalu ma salaamaaleykum tam ñoom ñu ngi may dégg.
Ku weddi rek na ma woo. Foo ma ku ma waaye woo ma wuyu. Gis nga bi ma ko bindee lettre ne ko wax ko li ma koy wax, mu ne ma: "Mbay, uyeetu?" Ma ne ko: "Maa ngi fii rond point aéroport, damay ñibbi." Mu ne ma: "Il faut revenir à la maison." Ma dëpp. Bi ma ñëwee, mu woo ma ne ma dafa am séance plénière Assemblée nationale, mais jeudi nañu dajee siège bi, mooy centre bopp, foofu la le Renouveau démocratique nekk. Ma ñëw xaar ko. Xam nga lu ma jox? Jox ma benn enveloppe 20 000 francs.
Doy na waar loolu.
Doy na waar.
Loolu no comment lañ koy def.
Waaw, no comment.
Paasa dem naa bi ñu ko falee ministre de la pêche, ah, ma topp ci di daw waa këram yi foofu ñi nekk ci bureau mi mel ni ñu may baale ba mu nekk ministre de l'environnement. Ndekete am na benn secrétaire am, madame Ndiaye, moo ma introduire. Ñuy waxtaan di waxtaan ba mu mais Mbaye, on avait passé des moments pénibles. Ma ne ko: "Ah way." Ñuy waxtaan di waxtaan ba waxtaan bi jeex, ma jóg ne ko: "Monsieur le ministre, man aw ma xaru Tabaski de." Te boobu Tabaski 5 jours ci xam nga six. Mu ne ma: "Yàlla baax na."
Ah papa, politicien yaa ngi noonu nag, ku ci nekk ak say feem. Mais li ñuy wax, buur aayul dag yaa aay. Parfois di nga bëgg a def sax, mais peut-être ñi la jege ñoo lay xaw a jaxase.
Déet, maa fii. Man ma toog a jibokka ñu toog ma toog. Ah, kooku ban dak du ma ci boole benn dak moom la.
Ah waa, tamit doy na waar kon.
Doy na waar.
No comment.
Pour en revenir
Defaluñ ma dara, ñu may dégg. Dara defaluñ ma ko.
Waaw, defalu la dara.
20 000 francs yooyu tuuti ma delloo ko ba sax mu ne: "Ah, jeex na, dee naa yem, c'est fini."
Pour en revenir ci conviction bi très rapidement, Lisa, bëggoon naa ci sànni ñaari baat. Par exemple, dañuy dégg olof naan baax yor jom doole. Tey jii, pour nga am conviction, il faut nga am foo taxaw. Dirigeant yi, li ñu war a def mooy fexe ba jeunes yi autonome. Nan la ñuy autonome? Ku nekk ñu utal la foo xamante ne da nga fay xëy, mais yaa ngi dagan baatu askan bi ci gox. Yow, gox bi, lan nga defal jeunes yi? Est-ce que ñoom ñu ngi xëy? Est-ce que am nañ lu ñu def seen poche? Je pense que débat bi, ça doit tourner autour de ça, mais pas ay caravane, ay porte à porte. Des fois sax nga ñëw dans des heures très tardives yoo xamante ne nit ñi tëdd nañ, nga leen di déranger. Loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Donc encore une fois, Louisa, li nga indi lu am am solo. Nit ñi tam, pour ñu am ngëm-ngëm, il faut que ñu am loo xamante ne bu ñu làmbee seen poche dinañ ko daj. Te dafa am benn penseur bu doon wax ni politiciens yu bëri amuñu intérêt que jeunes yi autonome, parce que nag xaalis bi nga xamante ne peut-être dañ leen koy jox en période de campagne ak yooyu noonu mooy tax ñu bëri di leen voter. Donc amuñu, bëgguñu ci ñiñ ko mën a wax. Kooku c'est même pas un penseur sénégalais, beneen penseur, mais xel yu rafet yëpp bokk. Nee na dañuy am intérêt di population bi di gën a pauvre. Loolu itam war nañ ci jóg, mais population bi tamit ñoo war a mën a am fayda, am ngëm-ngëm, xool ki nga xamante ne moo baax ci gox bi, ñu fal ko.
Loolu de mooy dëgg.
Loolu de mooy dëgg.
Li may wax chaque jour rek, nit ki boo nangoo mu jiite la, c'est parce que posé na acte boo xamante ne yow kat gis nga ci sa bopp. Mais aller à l'aveuglette, loolu indilu la da yokkalu la dara daal, yokkalu la dara. Te et puis tamit balaa, j'aime à dire que balaa ngay revendiquer liggéey, na nga uti métier ba pare. Teg la ci code. Buñ la boo nekk, buñ la tegee ci code, bu may wax teg la ci code, c'est-à-dire que dem nga jàngi métier, am nga certification bi. Boo léegi nag ci nga mën a revendiquer dara, c'est-à-dire que xool fan yow ci sa métier lan nga mën a def. Loolu tu seras légitime de demander un travail wala qu'on te facilite l'obtention d'un emploi. Du dëgg? Mais yow xëyoo, gontu woo, yaafuus, amul 100 francs sax jéemoo ko defal sa bopp. Léegi ngay dem, non seulement ñu jox la xaalis, ngay dem di ñooñ le plus souvent sax loolu ngay nangu sax, parce que boo toogee, boo yorul dara, ku la nee ñëwal nga téye pancarte, nga sol t-shirt, nga topp ma, mais la nga xamante ne loolu lay ut par jour, mais boo demee di ko jox, day dem. Day dem di jël. Mais en tout cas, il est temps que en tout cas génération yi di ñëw que ñu daggal nekk ñaari ni dugg ci koñ ànd ak bongo di joxe ay feuilles. Feuilles yi du dara lu dul li ñaa ñu investi ci liste bi te mosoo dugg ci koñ yooyu baaxul.
Yooyu baaxul, comme ni nga ko fi waxee, askan wi xippi leen seeni bët, ndax saa su nekk rek ñu jéem leen a yee, ndax chaque jour ñu jéem ñoo nax ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu leader yi. Waaye tam ñun dañoo am suñu xel ak suñu xol di xalaat, di xool ki gën, ñu daal di koy sànnil carte, comme ni ko waykat boobu waxee woon: "Du ma sànni xeet, du ma lakk kër jàmbur, damay xaar mu jot ma daal di sànni sama carte." Je pense que Canabasse moom moo ko way. Nañ ci tirer leçon bu baax a baax, surtout période bi ñu nekk ni. Juste pour finir, ndax l'émission tire à sa fin, benn 2 minutes d'astuce rek pour ma tooñaat góor ñi, Papa Sane, ndaxte góor ñi ñoom tamit, Binta ci lañ bokk, Papa Jaxate, góor ñi ci lañ bokk, même mag ñi sax ci lañ bokk, paa yi. Donc daf ci baax ñu fàttali li nga xamante ne ñoom ñoo ko moom, mooy comme accessoire. Na bu ñu ne accessoire, dañuy foog ne jigéen rek moom moo ko moom, mais góor ñi tamit ci la ñu bokk, comme Papa Sane ni mu def nii, am na ay accessoires yu rafet yoo xamante ne takk na ko. Góor ñi dañoo war a bëgg seen bopp, moo tax saa su nekk rek ci ay astuce
Aw man lan la ma takka?
Non, montre.
Ah, moo la accessoire.
Montre accessoire la, bague accessoire la.
Ah d'accord.
Bouton manchette accessoire la.
Ak lan?
Ak ceinture accessoire la. Donc ak chaîne bu sew tamit accessoire la.
Takkuma ko.
Pour góor takkoo loolu, mais da ngay choisir.
Ah, d'accord.
Ndax góor bu nekk ak lan mooy style am aussi. Dañ koy rappeler ndax gis nañ ne jeunes yi, sama ñoom papa, temps bi ñu doon sañse, ah ba léegi ñu ngi sañse sax, mais temps bi ñu doon gën a sañse di def blazer, ñoom itamit amoon nañ seen i xeetu accessoire, daaw ñu ko fàtte. Bokk na ci ay kawas yu rafet, daan nañ ko xàmmee pa bu branché. Day sol kawas yu rafet, yooyu yëpp dafa bokk ci ay accessoire. Gis nañ ne jeunes yi nag léegi ñu ci ëpp dañuy tegale li nga xamante ne moom mooy ay bracelet ak ay chaîne, mu nekk style bi nga xam ne tamit c'est à revoir, ndaxte góor dafa war a simple comme ça su nekk ni ñu koy waxee, ndax bu yàggee ñu xaw la jiiñ loo xamante ne meloo ko. Bëgg sa bopp nag baax na, mais bu ëppee rek saa su nekk dañ leen di tuumaal yéen góor ñi, ba tax na bëgg leen seen bopp ci li nga xamante ne tey moom lañ leen indil. Montre bu rafet bëgg nañ ko ci yéen, jaaro bu rafet bu simple bëgg nañ ko ci yéen, bëgg nañu chaîne bu rafet bu simple bëgg nañ ko ci yéen, ceinture aussi ma ciy insister, ndax am na ci ñu mel ne Ahmed, sama grand frère, moom ma tooñaale ko, benn ceinture la ñuy takk at duñ ko gaaw a changer. Yooyu aussi bokk na ci nga accessoire yi nga xamante ne mën nga ci am yu bëri. Tey boo takkee couleur bi, suba nga takk couleur bi, dafay tax nga gën a bëgg sa bopp.
Am na solo bu baax a baax. Sama ñoom pap ñoom afro lañ doon def. À chaque fois boo leen daan gis dañuy jël koom teg ko nii. So kii pochette yooyu lañ doon yore, pochette du cuir yi, def ay veste cuir, mu amoon solo lool. Seen sañse yi woon na, macha Allah. Ñoom itamit dañ ko doon teg ci temps.
Ak sac aussi bokk na ci accessoire, mais ak sac bi ngay yor nag, ndax am na ci sac yoo xamante ne dafa xaw a jigéene, de leen yor sac yi nga xam dañ koy takk en bandoulière wala sac à dos yi nga xamante ne dafa góore, pour ñi nga xam ne tout le temps dañuy soxla seeni bagage, seeni portefeuille dañ koy soxla def fenn. Louisa mi nga xamante ne ci wàllum beauté lay yëngu, moom mi ngi yëngal bopp sànq ba tey.
Mais wax nga dëgg sax, am na accessoire yoo xamante ne boo ko solee dañuy xam ne sañsekat nga. Bëgg sa bopp taxul ñooy wax ne kii dafa mën a mun def fi jigéen, toppatoo sa bopp ak yooyu noonu. Te góor dafa war a sol montre bu rafet.
Waaw.
Waaw. Dàll yu rafet.
Dëgg la.
Def chemise ton sur ton ak veste bi nii comme Assane.
Waaw, sañse nga.
Accessoiriser ko. Accessoire nag, au delà de montre beeg dàll bi, mën na nekk wat bi nga xaaj.
Waaw. Dëgg la.
Voilà, mi ngi noonu.
Am na lu kii di wax Rokhaya Mamito.
Boo solee montre bi te daggoo say ongle nag, c'est égal zéro.
Musiba am.
Waaw.
Damay dégg mu naan am na dëgg la, ce truc là j'adore. Nan la, nan la.
Dëgg la, mi ngi noonu kon nag.
Ma fille, accessoire nag ci yéen la jig.
Dëgg la.
Mais jigul góor.
Jigul góor.
Mais papa nag, montre ak montre yii nii garaaw.
Waaw de, am na ñoo xam ne ñu takk montre or. Plaqué or.
Waaw, gaa rafetul.
Góor bu takkee or dafa araam.
Waaw, dëgg la.
Góor du takk ci seen. Jaaro benn jaaro lañ la wax, comme bu basal mi aqiqa bi. Wala jaaro benn bu xaalis.
Dëgg la.
Rek lañ la Yàlla wax pour nga takk. Mais ñii di bënn seeni nopp, ñii di léttu, ñii di takk ay chaîne.
Waaw.
Boo ci dee Yàlla traité ko ci taxawaay, da nga dem, Yàlla da lay mbugal.
Dégg ngeen loolu.
Bëgg sa bopp nag ci jaamu Yàlla bokk. Da ngay sol sol bu rafet. Mais tubaab nee na l'habit ne fait pas le moine. Waaye nag attention, am na ñoo xam ne ci sa col lañ lay nawee.
Nawee.
Waaw.
Am na solo.
Parce que mun loon ñëkk mal fagoté ñëw ci biir nit. Donc kenn du xam looy ñëw.
Am na solo.
Damay julli jàkka. Am koo xam ne ñëw sol blouson bu nga wàcc ba fii.
Wallaay.
Ñu julli ba génn, ma ne ko: yow Macky Sall bu la woon di nga sol li dem wuyu ji ko. Mu xool mu ne waa père, ma ne ko mu ne ma père, dama lay wax, est-ce que su la Macky Sall woon di nga sol li dëgg? Bu laa ne ma déedéet. Ma ne ko kon dee leen yi waay.
Ak dem jumaa sol mayo.
Jumaa yi sol
Waaw, yooyu nañ ko bàyyi, nañu rafetal colin bi.